Jërëjëf Seydina Ousmane ci liggéey bu am solo boobu. Yal na Yàlla suñu borom fay la. Sëñ Dame Guèye mënu stade kasaalika naka noonu ñoo ñuy jàppale ci liggéey bi, ci li nga xam ni mooy émission bi. Waaye di siyaare bu baax soxna Amina Saliou Mbaye, moom it mi ngi ñuy topp, di ko baax te bëgg Sëriñ Touba te bëgg Sëriñ Saliou. Noo ngi koy nuyu te di ko siyaare. Soxna Fat Dem mu baax mi murid Sadix, moom it kasaalika naka noonu mi ngi topp jotaay bi, ak Mouhamad Guèye Teranga di waxtaankat bu mag, moom it mi ngi ñuy topp ci liggéey bi, noo ngi koy nuyu di ko siyaare. Suñu yaay soxna Ajaratu Fat Seen nekk fële ca Sicap Mbao, moom it tubaarkàlla du manqué mukk émission bi, noo ngi koy nuyu di siyaare mboolem ak njabootam gi nga xam ne ñoo nekk ci kër ga. Su ko defee rek, suñu maam Thierno, wala ñoo dugg ci kiiwu gàmm bi rek, Cheikh Ibrahima day yëkkati tuuti ci wolofal bi, incha allahu rabbi, muy wolofal bi nga xam ni wolofal Sëñ Amar la. Waaw, incha allah bu ko defee ñu mën a dugg ci gàmm gi nag, door a mën a kii. Bisimilah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Naa jéem a jóg te jaajuwaat, te jàpp xel mi daggiwaat, te jéem a bind xamlewaat kan moo di Seyxi Amari. Naa juuma jóg te jaajuwaat, te jàpp xel mi daggiwaat, te jéem a bind xamlewaat kan moo di Seyxi Amari. Naa jéem a jóg te jaajuwaat, te jàpp xel mi daggiwaat, te jéem a bind xamlewaat kan moo di Seyxi Amari. Jaamu borom la bu wér, te sax jaamu ko te wér, ki yoonu Sayyidil Basar, kii moo di Seyxi Amari. Jaamu borom la bu wér, te sax ci jaamu ko du wor, ci yoonu Sayyidil Basar, kii moo di Seyxu Amari. Jëloon jëmam ak la mu amu, jébbal ko Seyxu Bamba naamu, ba am ci moom ngën ji ngërëm. Nan roy ci Seyxu Amari. Ku soppu Seex Bamba la woon, soppu gu wér ji wax du neen, te mus na jàdd mukk yoon. Nan mooy ci Seyxu Amari. Seex Bamba moo ko tarbiya, Seex Bamba moo ko tarxiya, Seex Bamba moo ko tasfiya, moo tax nu doyloo Amari. Seex Bamba jox na koy ngëneel yoo xam ne yi di su ko jël, yoo xam ni Mustafa waneel jantum ngëneel ba Amari. Seex Bamba moo ko jiitaloon, muy naay filaal ña ko daroon, Tuubaa yetim la amee woon. Lii doy na ndam Seex Amari. Fu ma yonante bi dugal, ëllëg danaa la fa dugal, ngir nig ma soppi ompewul la Bamba wax Seex Amari. Déglul ma netti li jikkoom, nga xam ne kee ko rëy ci moom, faw nga jiitu say moroom. Roye na roy Seex Amari, ak ngor gu mat lu dëgg lal, ak dëddu àdduna ajal, ak maandu sax ci jubal. Sajiyatun li xamari. Ku gàtt aw lamiñ la woon, du duggulum amul yoon, du jëwlu du jëwul it keneen. Lii mooy melam Seex Amari. Manoon na gën ma ni dëkkam, amoon la xam-xam am xikam, te sàmm sàmm ay ciram. Lus naa bi Seyxi Amari. Ab tab la baabu daa joxe, te sell ab xol du naxee, waxin wutee la daa doxee. Jaarama Seex Amari. Lépp lu ñuy tagge ku baax mi ngi ci moom, bul jiixi jaax. Te lii ma wax du waxi naax, bir na ko xam Seex Amari. Mooy naa ci moom te doy nanu ci fii ñu nekk ak fanu jëmaat ci àllaaxira nanu.
Delloo njukkal Seex Amari, Yàlla ko buur bi Yàlla fay ngën ji ngërëm ak ngën ji fay, baak njabootam tam way leen ay ngërëm bi xamari. Yàlla ko buur bi Yàlla fay ngën ji ngërëm ak ngën ji fay, baak njabootam mu may leen ay ngërëm bi amari. Salli wa salliman ala sayyidina babil xula wutil xasida taxbala ci darajey si amari. Salli wa salliman ala sayyidina babil xula wutil xasida taxbala ci darajey si amari. Salli wa salliman ala sayyidina babil ula wadil xasida taxbala ci darajey si amari. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallam taslima.
Tubaarkàlla, jërëjëf Cheikh Ibrahima Diaw ci wolofal bu am solo boobu. Waaye ci xasida yi ñi nga njëkk a di yëkkati, ñu ngi la ciy sant bu baax. Bu ko defee, suñ maam Thierno, léegi nag xam naa ni point bu mujj mooy gàmmu, digganteem ak gàmm. Koo xam ne nag sa bis bi nga amal sa bopp mooy bisub gàmm, nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa jox ndigal. Loolu ko waxee woon sànq rek, kooku yaakaar naa bisam mu ngi waaj a ñëw. Waaye bis bi nag, ku ko tudd tudd Muhammad alayhi salaam, ku ko tudd tudd ngëneel yi nekk ci gàmmu, màggal guddig yonent bi, luñ ci wax ak mboolem la ci aju rek, lan nga nu ci mën a indil, incha allah.
Jërëjëf Sëriñ Moustapha, Sëriñ Ibrahima, tabaarkalla ci wolofal bu am solo bi. Nga laaj lu am solo te mooy màggal guddi gën a jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sëriñ Tuuba mi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi mu ko teg ak fonk gi mu ko fonk ak lim ko liggéeyal ak lim ko tagg weesu na la jiitu woon amu ca, te lii ñu jëm du ci amati. Moom Sëriñ Tuuba la moo ko am. Moo tax mu ne daani ila ihyaai shahri kawnuhu li xayri wara sarfan xawaa kulla suudadi. Nee na woote gi may woote ngir dundal weeru rabiul awal, muy gàmmu googu, ngir nekk bi mu nekk weeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne lépp luy teraanga ak xéwal Yàlla defal na ko moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëñ bi tagg ko xeeti taggin yu ne wa akmalul wara xalxan wa xulxan zahara wa mislu xattu lam yura wala yura fi siyami.
Dëgg la.
Dafa doy ni ko Yàlla taggee ci Alxuraan, wa innaka la ala xuluqin azim. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne xayru naasi ahsanuhum xuluqaa, ki gën ci nit ñi mooy ki ci gën a rafet la jikko. Waaye du ki ëpp ay immeuble wala ki ëpp ay 4x4, waaye ki gën a rafet la jikko. Te moom jikko jooju la Yàlla taggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Suñu bi daan woo akmalul wara, moo gën a mat ci mbindeef yépp, lu Yàlla bind yonent bi moo la gën a mat. Xalxan wa xulxan zahara, ci bind ak ci jikko. Wa mislu xattu lam yura wala yura fi siyam. Ku mel ne moom dees ko gis, dees ko gis ci jikko. Ahmaduna rahmatuna, Ahmad mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daa bokk ci tur ak turam Ahmad. Suñu Ahmad bi ne di Muhammad de, Ahmaduna rahmatuna mooy suñu yërmande. Hamiduna bokk na ci tur yonent bi Hamid. Ni'matuna mooy suñu xéewal. Ahmaduna rahmatuna, hamiduna nihmatu, mahmuduna farhatuna.
Waaw.
Waaye Mahmud, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy suñu mbégte. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom nga xam ne sëñ bi tagg na ko tagg yoo xam ne sëñ bi nee na xusuur ya xallab wal ahlu anni tafarraqat li madahi alladi xanhul madihu xasir. Nee na samay kër wéet na, samay dëkk, ngir lan? Ngir tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mbubbum tagg moo solo yonent bi. Ak lu mu gudd gudd dana cëkk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Maa la wax loolu de.
Ndax kenn nu mënta xam ab dayam mbubbum tagg. Tagg bu doon mbubb mu ñuy solo yonent bi, ak loo ko ñaw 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 boo ko solee dana ko cëkk.
Ci la ilaha illallah.
Ngir la ko Yàlla mooy moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Sëriñ Tuubaa nag fonk woon guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir daa xam ne ci nekk. Ndax nee na li mawlidi Muxtaar yi sirrun yuktam. Kon loolu mat naa bàyyi xel. Nee na gane jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam màggal ko am na sirru boo xam ne Yàlla da ko cee denc. Sëriñ Tuubaa moo ko wax de.
Dëgg la.
Li mawlidil Muxtaar sirrun yuktam. Is sawnuhu anil wara yanxatimu la wax. Kon nag ginnaaw Yàlla da ci def benn sirru, kon nit ñi war nañ koo ñëwaat, fonk ko. Sëñ bi njëkk a màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam assasine. Ahyeetu mawlidan nabi min asasi wan xaadili fawqal munaa fii si la wax. Nee na ci xaama assasine bi at mi nga xam ne ci la am ndigal woote ci woote liggéey yonent bi sallam, mi nga xam assasine bi nga xam ne ci la sos yoonu murid. Ndigal lu sos yoonu murid daa ànd ak ndigal lu gàmm.
Dëgg la.
Ci asaf la ko tàmbali, waaye ci hamsas 1345 ci la ci Yàlla, ci la ko Yàlla joxe nag loo xam ne kawe na njortam. Mu ne mawliduhu muhassamu mubaarakum muxtaram taxsiinuhu yan xatimu ala
sawi taqaddumi.
Nee na guddi gën a jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ñu màggal. Mawlidu muazzam. Waaye mubaarakum lu ñu barkeel. Kon nag képp koo xam ne si da ngay ab jullit wala ngay kilifa goo xam ne mbooloo daa topp sa ginnaaw, loolu màggal ko dalaa war.
Dëgg la.
Waaye sëñ bi it bi mu waxee màggal gi wax na tuyaaba yi ci nekk. Ndax nee na ku ko màggal fa innahu kaman xadar yawma Hunaynin wa sabar wa yawma badrin wa nasar xayra wara mu fahim yi la wax. Nee na ku teewee fu ñu màggalee gën a jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mel nga ne koo xam ne teewee nga xaswatu Hunayn, maanaam xara Hunayn teewee nga ko ba noppi. Teewee nga ko ba noppi bokkoon ci saaba yi nga xam ne la muy métti métti dañ ko muñ.
Ci waaw.
Waaye mel nga ne ku teewee Badar ba pare bokkoon ci ña doon dimbali Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir ñu gañe xare boobu. Waaye fa man yuhasim mawlida nabiyina baabil huda fala yuxaasabu xada inda hisaabil mufhimi. Nee na ku màggal guddi gën a jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nee na boo ëllëgee doo daje mbugal.
Dëgg la.
Kon loolu bokk na ci njëriñ. Mu ne fa kullu man xad xadara mawlida afdal wara muhasaba mubasara bi sukkari law laxmi fa innahu xad zafira bima yudimul bushara wala yulaqi darara yawma ijtimail umami. Nee na képp koo xam ne si màggal nga guddi gën a jamono guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, boole nag di jël sa alal di ko ci def. Mooy ñi koy màggal layee ci ñoom ci ay berne nga defal leen Ci berne, ci ay xéewal.
ñu di ko def, dëgg la.
Ci ne ko sëñ bi daan defee njaare. Nga xam ne xéewal yu bëri moo ko daan yëkkati ci loxoom di ko joxe. Fonk gi fonk gan. Nee na mel nga ne koo xam ne si li Yàlla defaloon saxaaba yi Yàlla defal na ko. Tey bis bi nga xam ne ci la Yàlla di dajale mbindeef yi, bu boobaa boo gis leen loo xam si looy ragal. Mais fa man taaman hayya a liman lahu xat xaraa mubajjilan fa xabaa xayraati ahli himami. Képp koo xam ne waajal nga aw ñam. Xool ñi nga xam ne si ñooy dundal gën a jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga jox leen ko, denc nga ci aw yiw yoo xam si saaba yi nga xam ne si maanaam boroomu himam lañu, ay yitte yu kawe lañu amoon, yiw leen Yàlla dencal muy ay ndaxanteef, bu ëllëgee yiw yu mel noonu la la Yàlla jox. Léegi nag Cheikh Amar Samb mi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee, daa bokkoon ci ñi nga xam ne daan fekk Serigne Touba Njaareem di gàmm. Nga xam ne sëñ bi moom bi mu feeñee jamono 1853 ba 1883 ni mu sosee yoonu murit. 86 ni mu sañcee Daaru Salaam, 88 Touba. Ba ni mu demee ci géej ba ñibbisi ci 1907 ba 1912 ba ni mu demee Njaareem.
Dëgg la.
Njaareem la doon gàmmoo. Njaareem googu nag Cheikh Amar Samb mi nga xam ne moom la ñu waxtaanee. Bu gàmm daan jot, da daan waajal ay berneem. Nga xam ne moom da daan miraas boppam. Matériel sax boo xam ne am na ko xam te xam ne mën naa jar, da koy jaay def ko ci gàmm.
Dëgg la.
Nga xam ne moom li mu daan indi ci ay benn ak ay nag ak ay giléem ak ay benn, bu daan ñëw Njaareem dañ ko daan seetaan ngir ab bëriwaay.
Dëgg la.
Ngir fonk gi mu fonkoon sëriñ bi. Dem nag di ànd ak sëriñ bi ci ni ko sëñ bi daan dundalee. Te mooy taxsimuhu bi sunnati.
Yaxuduna
li jannati minnati li muxlisin muazzimi. Waaw, nga xam ne dañ ko dundal ci sunna, kon danañu jëmee àjjana. Ba pare dolli suñu xewal, waaye nag dañ koy teg ci ixlaas. Taxsin boo xam ne day nekk sell, dangay sell. Sëñ Amar daan ko def, ànd koog sëriñ bi, ànd koog sëriñ bi di ko def at mu jot. Ay addiyam da koy doublé.
Dëgg la.
Lu mu def ren benn, dana def la ma téeméeram ca déwén sa.
Dëgg la.
Dem nag ba sëñ bi gis ne kii nag, bokk na ci jagle, mu gis ne kii nag bis bi yell ci moom mooy fonk gi mu fonk bis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëñ bi ne ko boo demee nga toog Daarul Alimul Xabir boobu di càmben, di ko fa gàmmoo, defal naa la ko muy sa bis. Nga xam ne moo tax Cheikh Amar mu ne boo fi bàyyi ko bu ma kenn wutal bis boo xam ne dañ naan Ndax bis bi mu Sëñ Tuubaa tànnal ne moom mooy bisu gàmm, dee ko dundal ba defal naa la ko muy sa bis, doy na ma sëkk.
bisu gàmm gi rek. Dëgg la, dëgg la.
Ñu di ko gàmm. Gàmm goo xam ne dafa dëppoo ak sunna. Ndax ni ko sëñ bi digle noonu lañ ko gàmm. Njaboot gi di ko wéyal ba tey, tey ji, tey kawe na njort, kawe njort koo xam ne si ndigalal Sëñ Tuubaa rek, mooy ndigalal Sëñ Tuubaa rek mooy dëgg.
Dëgg la.
Ndax dalay leer ne xéewal yi fay am ak lañ fay finance, dalay leer ne wéyal ndigalal Sëñ Tuubaa moo ñu may loolu.
Moo tax mu am noonu, dëgg la.
Ba fii ni njaboot gi ñu ngi waajal loolu. Nga xam ne maanaam bu ñu demee noonu lañ ko dundalee. Nga xam ne dañ koy def ay kuréel, bu ñu xëyee dañ wàcc ay lim ci ay kaamil. Nga xam ne lu jiit loolu sax sët yi dañuy sosoo ay kaamil, kaamil yoo xam ne kaamil yi jaayante. Nga xam ne dañoo wàcc ay kaamil yu bëree bëri bëri ci njiital Sëñ Xaadim Njaay. Bu ñu noppee it bëccëg gi dañ def ay berne. Waaye guddi gi nañ koy dundalee boo fa dikkoon Lu yéem la, ndax dañuy fanaane wàcce kaamil ak durus. Nga xam ne moom ñi wàcce kaamil ak durus moom dañoo am foo xam ne dañ leen fa def spécial, ñu toog fa fanaane guddi gi ba fajar. Du tee jàngkat yi nga xam ne ñooy yëkkati.
Ñoom Ñooy Di yëkkati, waaw, di kuréel.
ñuy kuréel. seen kii di kuréel. Ñi nga xam si maanaam dañuy kuréel di kuréel. Jàngkat yi yëkkati di yëkkati te teewut du yàq dara ca kaamil yi ñu wàcce ak xasida yi nga xam ne dañ koy fanaane durus ba bët set. Teewut tamit dañ fa amal cérémonie religieuse, maanaam waxtaan boo xam ne daa aju ci diine. Nga xam ne mbooleem seex yi nga xam ne ñoo dëkk ci gox boobu, waa kër Sëñ Mor Abdou, ñi nga xam ne ñoo nekk ci gox boobu, waa Géttaadu gi nga xam ne si ci commune boobu lañ aju, ñoom ñëpp dañ koy teewee. Ci teewaayu Sëñ Seex Samb bi nga xam ne mooy xalifa, ak ci teewaayu Sëñ Ibrahima rakam, ak ci teewaayu mboolem xalifa yi, Sëñ Moustapha bu Sëñ Abibu, Seex Samb Abdoul Majid, ci teewaayu mboolem xalifa doomu Sëñ Amar yëpp nga xam ne noonu lañ koy amalee.
Tubaarkàlla.
Waaw. Ak ci teewaayu soxna moom Mbàkke nag, moom Seex Mamadou Fadal.
Dëgg la.
Waaye sëñ Moustapha, dëkk bi ñuy gàmmoo di Càmbeen, Seex Mamadou Fadal mi nga xam ne si day baram baatin, te Yàlla mayoon ko baatinam, moom da ko daan jëfandikoo saa yu ko soobee. Càmbeen googu ñu gàmmoo dem na fa ay yoon yoon.
Moom sëñ Fallou.
Moom sëñ Fallou ba ne takkaloon nañ ko ba am ne ngir li fa daan ñëw. Ba mu fa demee ba ñëw, xam nga la wax mag ña ñoom toogal, dana leen dem naa dëkk boo xam ne seytaane yëngu fa.
La ilaaha illallaah.
Ban dëkk la? Mu ne Càmbeen Sàmb, kër Sëriñ Amar Samb.
Ndeysaan.
Nee na gisuma fa lenn loo xam ne si lu wuute ak sariya la. Te taalu jàng yooyu ña ngay tàkk.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaw, léegi nag doomam jooju di soxna moom Soxna Fall.
soxna moom Dëgg la.
Sëñ Fall da ko yëkkati, jox ko doomi Sëñ Amar Samb.
Ndeysaan.
Muy Sëñ Mor Samb. Fayee ko ab liggéeyam, jox ko. Sëñ moom fi ne ay njabootam, Sëñ Mor Samb mooy seen waajur. Soxna moom di doomi Sëñ Fall, noonu la koy teewee, ànd ko moom.
Tubaarkàlla, jërëjëf sëñ Maam Thierno. Xam naa waxtu wi daanaka jeex na. Su ko defee sëñ Ibrahima, dama bëgg kàddu yu mujj yi sëñ Malick Fall moomu moo koy yëkkati ci xasida rek, mooy tëj jotaay bi. Sa kàddu gu mujj rek looy tàggoo rek, ndax waxtu wi jeex na. Ko defee.
Waaw, xam naa sëñ Moustapha, li ñuy tàggoo mooy di santaat Yàlla, santaat Serigne Touba suñu yaakaar àdduna alaxira, di ñaan bis bi nga xam ne moom lañu jublu, muy bisu gàmmu, te mboolem daayira yëpp di ko waajal, dawaayir yi boo tuddee Silatu Rahim ak daayira bii daayira xidma mu yóbbaale ñëpp, ak taalibe yi ñëpp ñu ngi koy waajal. Ñu ñaan Yàlla dugal ñu ci bismillahi rahmaani rahim, ñu génn ci alhamdulilahi Yàlla na dëppoo ak bëgg-bëgg sëriñ bi nga xam ne moo ko woon.
rabbil alamin. amiin Amiin amiin.
Yow wax dëgg Yàlla ñu ngi lay beral cant.
Tabarkàlla.
Di la sant, di la ñaanal.
Am na bis ni ki tey càmmeen laa bokk. Daal sëñ bi daal li ma dégg ci moom daal, waaw.
Teg gi nag nga ñëw nag ba teg.
Teg gi kay faaw ma ñëw. Teg gi moom.
Waaye nag di ñaanal seen jëwriñ.
Waaw.
Di jàmbaari yoonu murid.
Alaaji Mbàkke yu fay, waaw, jar naa ñaanal de.
Moom ñëpp a ko war a ñaanal, ndax taxawaay bi mu taxawal ci Masaalik gi.
Jar naa ñaanal de.
Waaw, ak yeneen liggéey sax.
Dëgg la.
Moom dañ koy ñaanal mu yàgg fi lool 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 ba li yéenewaat ci liggéey Sëñ Tuubaa yëpp.
Dëgg la. Ndeysaan.
Yàlla na ci am lu koy jotam.
Tubaarkàlla, jërëjëf.
Télé bi it ñu ñaan Yàlla mu dem ba nekk ay télé yu bëree bëri, yooyu yëpp yoo xam si bii moo ko jur.
Amiin sëñ bi.
Yëpp rek day nekk njëriñ.
Amiin sëñ bi. Jërëjëf si am Moustapha sama turandoo, yéen kàddu ngay tàggoo rek, waxtu wi jeex na.
Ok, jërëjëf.
Xanaa ñu ngi jégalu, waroon nañu ubbi ligne bi waaye dañoo topp waxtaan bi neex ba mujj, waaw.
Ñu ngi sant bu baax a baax. Xam naa di jotali benn yóbbante rek boo xam ne Sëñ Cheikh Samb bu xalifa moo ñu ko yóbbante. Di wax ne mi ngi xamal mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi nga xam ne, ak wëllëre yi nga xam ne ñoo bëgg gàmm si yëpp rek, ne insha Allah jot na ndigal ci Sëñ Muntaxa ci ne gàmmu gi insha Allah dañ koy dundale comme ni ñu dundale màggal gi rek.
Waaw.
Waaw, xeet kii yooyu nga xam ne maanaam digle nañ ko.
Waaw.
Comme ni ñu dundale gàmmu gi.
Waaw.
Ni ñu docteur yi digle yëpp rek insha Allah.
Dañ ko jëfandikoo.
Waaw, digle na ko ñëpp jëfandikoo.
Muy matuwaay yeeg.
Matuwaay yeeg yëpp rek ñu mën koo jël.
Dëgg la.
Ngir mën a sàmmonteeg ndigalul sëñ bi.
Dëgg la, dëgg la.
Bu defee ñu ngi siyaar ñëpp rek, di la sant bu baax yow sëñ Moustapha.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñu siyaare yi suñu benn xarit ku ñuy wax sëñ Manaar Kebe, nga xam ne mi ngi ñuy teewlu. Nekk fii, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax. Di siyaar mboolem ñi ñuy seeraan ñëpp rek. Di ñaanal bu baax a baax sëñ Mëkkiyu Fay mi nga xam ne mooy borom béréb bi. Moom itam ñu ngi koy ñaanal baax, di rafetlu pëstéefam ak taxawaayam ci liggéeyu sëriñ bi.
Dëgg la.
Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp rek. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Tubaarkàlla, jërëjëf sëñ Amdi Moustapha, jërëjëf sëñ Maam Thierno. Ala sëñ Mbàkke yi moom dafa wax ni, daa wax ni moom amul. Moom sëriñ bi moo am, moom ci biir sëñ bi la ne. Nee na bu sëñ bi bëggee dara day génn rek def loolu, duggaat ci biir sëñ bi. Nee na moom loolu lay faral di wax lu bari. Buñ ko dee sant sax ak di wax danaan yooyu yëpp sax jëru ko. Li gën mooy Ngeen ñaan rek, ñu bokk ñaan ba yéene yi ñu am Yàlla mottali ñu ko, ndax ñun amuñu. Daal ni kaaraange gi gën a wóor te gën a baax mooy fexe bu bañ a génn sëñ bi, ne ci biir. Soo nee ci biiram, lu sëñ bi bëgg ba lay dimbali, ba bu xoolee sa pas-pas nga wóor na ni mën nga ko, da lay génn nga dem defi loolu, duggaat ci biiram. Loolu rek yaakaar naa comme kilifa gu mel noonu, sant Yàlla. Sëñ Malick mii nag di yëkkati kàddu yu mujj yi, xam naa ni day sama rak, jànkatu xasaayit bu mag boo xam ni dama amoon yéene seen plateau bi tey, moom mu ànd koog yéen, ubbil leen ak yu demee noonu. Far Yàlla dogal sëñ Ibrahima mii ñëw ànd ak yéen. Moo tax day bàyyi ba altine bee di ñëw, ndax Takkusaan Touba TV gàmmu gee tax ak wàccaay ak mën mënu suta ñàkk waxtaanee su màggal day jub wala gàmmu lu jëm ci yonent bi wala sëriñ bi, waaye lépp rek kii la daan doon, xasida la daan doon, animation gi demee nii, waaye lii da cee baax. Su ko defee sëñ Ousmane ak sëñ Dame Murid Sadiq yi ne ci réseau bi, xam naa ñu ngi leen di jéggalu ci waxtu yi nga xam ne bu dee am na lu ci topp wala dara rek, noonu leen koy tuubal bu baax. Sëñ Malick, nga yëkkati baytu xasida yi nga xam ne rek mooy tëj jotaay bi. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen jox dig daje alxames ak jàmm ci guddi. Modou Aïda Fall, Moussa Kalamullah ak ki nga xamante mooy sëñ Moussa Ndiaye, ñoom lañ dalal ci guddi gi. Waaye nag di leen yëgal ni jeudi, sëñ Ousmane yaag sëñ Dame, jeudi bii ni ñëw mooy anniversaire u Mamor Mbaye, le 22 mooy tombé ak suñu émission bi. Ay surprise dina ci am nag, yooyu nag xam naa ni du ma ko wax fii, waaye insha Allahu daal dañuy sant sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax, waajale ko gàmb gi. Kon sëñ Malick, bisimilah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. لم يبدو مثل المصطفى محمدي سرا وجهرا في البرايا سمدي. لم يبدو مثل المصطفى محمدي سرا وجهرا في البرايا سمدي. مدى لنا الإسلام والكفر ما وبالنسيعات لكل سماء. يقود بالسائر والباطل من أتى لله في كل زمن. قمة عن العيوب صبا والاستقامة وسهوا وخبا. لبان كون المصطفى رئيسا لكل من قد فضلوا رؤوسا. قل قدماه فوق كل رقبة للأسطى رخل كل من أبى. محمد مثاله لم يأتي فيما مدى وأبدا لا ياتي. ثبت أن ربنا لم يرد مثلا له فمثله لم يرد. لو سيادة له البراء يوم ألاست ولدى صفا. هو النبي والرسول والخليل وهو الحبيب والإمام والدليل. براءه البديع من خير جمال وسانه قدوس عن خير كمال. كون نبي المنتقى محمدي خير الورى مختار عند سمدي. Fajaajo nit ñi la daa dëkkee di jox ku ko laaj, lum ñaan mu am léegi ngir dooley Sëriñ Baara. Tey sa njaboot a ngi nii jublool dëkkee jubal, te maanu doylu bu wér di sampu ay daara.